Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Del sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la lay xew ci réew askanu sunu gaal. Te dëgg-dëgg siiw du jàmmi borom borom rang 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 rang. Yow kooko Samba Ka lay wuyoo. Yëglekaay gi ne duggam kasom siiw na ca Louga. Yëglekaay gi ne mu ni rang boutique dajji ko. Yëglekaay gi ne dugg ca biir, xeeb wërsëgam ni day yootu wërsëgu jàmbur. Yëglekaay gi ne di sàcc far la nga xamante ni moo di caméra de surveillance ya, daal di ko filmé. Ubbil yëglekaay gi, borom bitig ba xëy daal di xool li nga xamante ni moo di caméra de surveillance yi, gis ni kat du kenn ku dul borom rang. Moo yow Samba Ka, lu ko xiir ci lii? Ndax da doon waaju xewam lan la? Ndax daa am ku mu yoreel bor? Samba Ka, lan moo xew ba mu def jëf ju ni mel? Ca dëgg-dëgg nattu ba dal na ci kawam. Jëf ji daal ñaaw na lool ci ku siiw. Yëglekaay gi ne ñu daal di koo jàpp. Fi mu toll nii tembe kay ma nga ca kaso ga fa ndugg siin. Enquête yëglekaay ni ma moom kay ca Linguère la. La tax ñu jàpp ko du leen lu dul cambriolage ñetti magasin laa wax. L'Observateur yëglekaay ni ma moom kay Samba Ka avoué na, nangu na de, wax na ba nuppi nag di naan maa ngi tàllal sama loxo askanu sunu gaal di def li nga xam ne moo di demande sociale. Te dëgg-dëgg borom rang soxla na ku ko dimbali. Ay waay yow, waa ji itam de soxla na ku ko dimbali. Yëglekaay bi di L'Observateur neen ñu dem ca Mbuur, fekk fa benn waay boo xamante ne daa nekk nub coraam, maanaam ab gelam. Waa ji ak gelam gi de, yëglekaay gi ne gel ba day anam ba nu ko fekkee ca àll ba yéeme te doy waar. Moo ana lan moo ko yóbbu foofa? Yëglekaay gi ne aw faram de moo ko faat. Yëglekaay gi ne ba nuppi daal di ko abandonné ci àll bi, daw nag ni pëccët ñal met ni ñul met ni mes ni menteñ ni melax ci àllub Gàmbi ba. Ma ne jéem naa raw daw dugg Gàmbi laa wax. Ci dëgg-dëgg yenn góor ñi jaratunoo wóoru ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal gi, dem beeg dikk bi xaw a taga témbe. Ubbil yëglekaay gi, ndax gerewu ñi nga xamante ni ñoo di transporteurs yi. Ci dëgg-dëgg ñii de moom daa mel ni boole wuñ ci seen bopp rek, kalandomaan yeeg ñi nga xam ne ñoo di taximaan yi. Yëglekaay gi ne fi mu toll nii tembe seeni loxo nga dis gann, seeni poos fees dell. Xam nga lu leen ko maye da yokk gi nga xamante ni moom la ñu yokk li nga xam ne moo di prix yi, ba noppi nag client yëpp daw dëkku leen. Ca dëgg-dëgg ñoom ña ngay sàpp dëgg ndaat saay ba ci jakarta maan yi, cag-cag yi laax ñëpp a bég. Ñan leen képp rek dongu daan bégal di njeexaatum or mi. Yëglekaay gi ne far lor leen, faat leen. Waay waay du ñeen ñu dul ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Dalla Diallo mi am 28 ans, Lemana Sissoko mi am 14 ans ak Fatou Sissoko mu am 18 ans. Ñoom day dañ doon jeexaatu or. Yëglekaay gi ne suuf sa daal di màbb seen kaw, ñu yàgg fa lool, am fa ay minutes yu yàgg loola lool. Sëkru si jéem jéem jéemaat def lépp lu nu man. Yëglekaay gi ne ba daal leen di sulli, naka leen leen sulli, ndekk te yow faatu nanu bu yàgg ca suuf sa. Ca dëgg-dëgg wërum or gi dafa bëri ay risque. Libération yëglekaay ni ma ni ki démb dong waa ji am 30 ans da cee faatu moom itam ca commune bu Bambou ca palais ba day. Yëglekaay gi ne njiitum réew mi, président de la République Macky Sall, amoon na gan. Gan ga mu amoon nag am na ñu mu neex, am na ñu mu neexul. Revue de presse du jour ko xamle. Gan nga Marine Le Pen lay wuyoo. Ubbil yëglekaay gi, moom gan gi day audience ba xaw naa yàgg tuuti, 24 heures. Yëglekaay ni ma une audience 1000 questions. Mamadou Lamine Diallo nga naan quelle insulte pour la diaspora africaine, ñii day saaga nan diaspora bi. Turbine yëglekaay nga naan quelle honte pour le Sénégal, Marine Le Pen moom de du ab allié. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Massamba Kane, Macky Sall ma ngay wër li nga xamante ni moo di ab allié pour sa troisième mandat. Mamadou Lamine Diallo day naqarlu na, ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di daja Macky Sall ak Marine Le Pen bi la. Walfadjri quotidien dikk daal di ko dippee la plus secrète des audiences. Moom Marine Le Pen yëkkati ay kàddu ne njiitum réew mi président Macky Sall, c'est un homme charmant. Mimi Touré yëkkati ay kàddoom ne man day mësuma yaakaar ni information bi information bu wér la. Moom kay Afrique fi mu toll ni gaañi dañ ñoo dëkk. Waaye États-Unis sax kay ñëw nañ. Secrétaire au trésor des États-Unis ñëw na biir réew mi di askanu sunu gaal. Le Quotidien yëgle kaay ne ma les Américains sur les rails. Moustapha Ba nga yëkkati ay kàddu naan waxtaan nañu laa la wax ñu ne ki nga xamante ni moo di secrétaire bi ci benn voie boo xam ni Dakar Tamba lay doon. Gaa ñi day bëgg nanoo yee Dakar Bamako. Ubbil yëgle kaay gi, voie Dakar Tamba boobu kaay ma wax la, bu nu ko bëggee taxawal faaw nu yëkkati lu tolloog 3 milliards d'euros ci jamono ji ñu toll ak fi réew mi toll. Kaay ma wax la fi réew mi toll ci diggante Guy Marius Sagna ak Mimi Touré. Le Conseil constitutionnel déboute Mimi Touré ak Guy Marius Sagna. Yëgle kaay gi ne sept sages yi day déclaré nañ ni mënuñoo recevoir. Bañ la ñu def ba kandaar ci def li nga xamante ni moom moo di jox explication ñaari ñi ko doon laaj di Mimi Touré ak Guy Marius Sagna ci lu jëm te rapport Cour des comptes yi. Source ay yëgle kaay ni ma moom kay demande d'arbitrage Guy Marius Sagna ba ak Mimi Touré ba dañ ko déclaré irrecevable. Yëgle kaay gi ne sage yi kay sànni nañu lettre Guy Marius Sagna beeg Mimi Touré bi ca poubelle ba. Ma ni rejeté nañu leen laa wax. Day rejeté na projet bi ba noppi. Yëgle kaay gi ne waa ji Babacar lay wuyoo, moom Njaay day ne Sonko du masa dem ca projet ba. Babacar day ne njiitum réew mi lu mu bëgg moo di Sonko dem kut koo kut lu mu gaaw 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 ca projet ba ngir mu mën koo jàpp, ngir mu mën a bañ a bokk ci li nga xam ni moo di élection yi nu jëm. Moom day ne mook ñi mu àndal pare nañu laa la wax ngir jàmmaarloo jàkkaarloo ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi. Amul lu mu leen jaralul, lu nu mën ak lu nu mënul dinañ ko def ba Sonko bañ a dem ca kaso ba. Est-ce que maa nga ca football ba? Stade yëglekaay ne ma match décisif dëgg la nu nemmeeku ci diggante Sénégal ak RD Congo niki dimanche gi nu jëm. Ca dëgg-dëgg ñoo ngi xaar ay changement ci 11 de départ yi. Le Papa Thiaw nga naan équipe bu adéquate la ñuy teg. Ay waay, ca dëgg-dëgg Record yëgle Kay ne nañu daw la nga xamante ni moo ñu daloon ni ku 2011 ca Soudan. Sit down please. Toogal dëjul ko ko wax Balla Gaye 2. Yëgle kaay gi ne kooko Boy Niang lay wuyoo, maa nga ca làmb je. Moom Boy Niang 2 ne noppi na ngir daje ki nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo. Tey ci làmb ji, ki nga xamante ni moo di Bira Sène mi fi def 8 mois ci li nga xam ni moo di CNG bi. Ca dëgg-dëgg waa Grand Yoff mbooloo, waa Fass Benno, ñoom ñëpp ñi ngi guerre contre le CNG. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Kaawteef bi nag mën nañu ko waxtaane di li ñu doore, ngeen dégg ko bu baax a baax a baax a baax, di mbirum Samba Ka. Siiw du jàmmi borom, moo tax it boo siiwee moytu lu bari loo doon def rek, boo siiwee da la koy tere. Maanaam siiw kaso la, siiw kaso la. Boo ci duggee rek, t'as plus le droit à l'erreur, amutoo droit def erreur benn, dootoo libre aussi. Kaso la, dootoo libre, yu bari dootoo ko defati yi nga doon def. Bon, après du mujj fenn. Tu as l'habitude de le faire, tàmm nga ko, def nga ko, tëj nañ la, tijji nañ la, bon, après dara. Mais boo xësee ba siiw, loo def bu ko ñaari nit waroon a yëg, 1000 personnes ñoo koy yëg. Donc siiw du jàmmi borom, woykat bi wax na ko. Donc il faut faire très attention, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a am tur, ngeen xool bu baax a baax ni ngeen di doxalee, ngeen xool bu baax a baax a baax a baax fi ngeen di teg seen tànk. Waaw, xoolal mariage de Moustapha Nam ak Virginie. Mariage bi ñëwagul sax, dañ ko annoncé rek, bàyyi waxtaani jàpp bés rek kese dong, affaire bi siiw ba ñëpp di ko waxtaane. Donc siiw du jàmmi borom, siiw du jàmmi borom. Voilà, mi ngi noonu. Ba dindi fi sax Moustapha Naam am na xale bu mu nekkaloon, da koo war, da koo trahir, yooyu yëpp gis ngeen. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Donc kon boo siiwee, yu baree baree bare bari da nga ko war a moytu. Samba Ka nag, bon, ñu ngi koy ñaanal, nattu la, nattu la, te nattu ku ne lay dal. Ñu ngi koy ñaanal mu génn ci kaso bi ak jàmm ak salaam, ndax bu dee benn fan sax bégal na ko askanu sunu gaal. Mi nga ah, mbokk yi, kawteef bi nag de moom nag yéen di ngeen ndaw si ni ko waa ji def, faat ko ba noppi ni ñul met ni ñëm met daw dugg Gàmbi, mel ni Gàmbi daal moom mooy seen rawukaay. Man nag de, man moom mujj naa waaru nag man. Ah, lii de di jigéen de dina wóolooti góor ci réew mi nga defee. Ah waaw, aw faram. Ah, kii xanaa du faram. Far kay mooy ki nga bëgganteel, nga farak moom, ngeen ànd di dund mbëggeel, mu nekk lu neex, lu sincère. Ah, ngeen jëm mariage. Ah waaye léegi de far ak gelu léegi yi moom, gaa ñi moom góor jigéen ñi moom dañuy jëlante rek noonu rek. Far ak gelu léegi yi moom amut avenir. An fu koy amee? Ñenn ñi am lu bëgg moo tax ñu ciy dugg. Ñi ci jigéen ñi ab xaalis la ñuy wër, góor ñi la ca des. Ah, xam nga ni du lu muy amee avenir. Bu njëkkoon ñaari nit danay def 8 ans, 9 ans takkante, waaye léegi un mois, un an takkante. Musiba c'est un an, 2 ans tàggoo. C'est ça. Il faut ngeen xoolaat bu baax a baax. Waay, ah, dem na bu subaak jàmm ak salaam. Waaw, dimanche bi da ngeen di naan café nag. Dimanche na ngeen ñëw naan si café. Mi ngi noonu. Kon nag ba altine ak jàmm ak salaam, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Aminata Fall, nuyu naa la. Faaw ma tudd ñu commenté, nee naa leen di leen commenté wala ngeen envoyé ma message WhatsApp ci 296 29 67 78 la. Ayca, mi ngi noonu. Seydina Ousmane, maa ngi koy nige bëggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jaajëfal bu baax a baax. Aminata Fall, bëggee naa la. Ibrahima Hakim Mbuub, sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pullo kenn nga ci man yow, doxalal. Cheikh Oumar Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aboubacar Dabo kenn la ci man. Pablo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïcha Ndom, Aminar Ndiaye, ñoom ñëpp bëgg naa leen, jox leen seen wàcc. Waaye Jibi Baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Fama Diouf, strict sanitaire Sam Ndiaye, maa ngi koy bëggee. Fama, nam naa la. Maawa ñi ngi sama xarit nga, bëggee naa la bu baax a baax. Papa Diop, bëggee naa la. Ma Bigué Guèye, bëggee naa la. Absa Guèye, Dame Kunte également, da Soda Mbodj, sama yaay booy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pablo, maa ngi koy bëggee. Mor Seck, sama xarit la. Aminata Fall également, Abdou Aziz Diagne ak mboole seen ku may teewlu ci réew mi, bitim réew, Pire Gosaas ak fu mu manti doon, bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jërë ngeen jëf, bay tàlli yann.